Ñu daal di jàll suñu deuxième actualité, ñëw nag ci diggante Jean Michel Sène ak ki nga xam ne rek moom mooy Thierno Alassane Sall. Ñoom ñaar ñooñu la nag, depuis lors ña ngay wiiri wiiri ku nekk, mais bii nag mën naa ne ab débat la boo xam ne peut-être en distance la, ndax Thierno Alassane Sall def na point de presse, daal di critiquer, accuser ci gestion li nga xam ne rek moom mooy contrat d'électrification bi nga xam ne rek joxoon nañ ko entreprise espagnole bi APAO. Ñu jàpp ne daal que ne gestion bi am na ay manquements yu rëy yoo xam ne am na ci. Jean Michel nag génn na, nee na ko kat li nga wax nekkul loo xam ne lu am la, da ngay biral ay xibaar yoo xam ne rek wéerul. Assane, ñoom ñaar.
Waaw, am na solo. Xam nga Li may wax rek, tey jii bu fekkoon ni Thierno waxut, ku bokk ci ñoom, ku demee ni Guy Marius bu wala keneen bu ko waxee, ñu ni opposition amul, Pastef mooy opposé wu Pastef.
mujj de.
Bu ab opposition génnee teg dara ci taabal ji, ñu ni waxul dëgg. Léegi kon ñun lan lañ bëgg? Thierno opposant la, dem na indi ay mbiram teg, indi ay këyitam, daal ni lii ak lii de leerut te dafa war a leer. Kon kooku jàpp nañu ni li mu war a def mi ngi koy def, moom Thierno Alassane Sall. Ki nga xamante ni nag moom la loolu concerné, moom it mi ngi génn di indi ay leeral. Kon nag nañ si dem rek moom leer, bu leeree ñu xam. Mais daal bu ñu dàq xalaatu Thierno, bu ñu bëmax Thierno, bu ñu génne Thierno si mbir mi, ndax bu ñu ko si génnee kon mooy naan ëpp Pastef na opposé wu Pastef ak ay kii wax koo gën kee wax ko. Déedéet, na ñëpp wàcc si terrain bi, opposition bi nañ xool ñii liñ leen dénk, ñi ngi koy def niñ ko war a defee wala defee wuñ ko noonu, niñ koy defee baax na wala baaxul. Bu fekkee baax na, ñu wax ni baax na, bu fekkee baaxul, ñu taxaw ni baaxul, ñu fekk si leen.
Jërëjëf Assane. Bambi, débat à distance mën nañ ko waxee noonu lii ci ñaar ñi, ndax ginnaaw ba Thierno defee point de presse 15 heures, ki nga xam ne moom mooy Jean Michel 18 heures la daal di woote, la daal di addu du moins. Moom nag xamle na que ne am na ay manquements yoo xam ne am na ci marché bi nga xam ne jox nañ ko entreprise bi léegi APAO, te ñu jàpp ne gestion bi normal. Jean Michel ne ko li nga wax kat amul, ndax mbir mi respecté nañ li nga xam ne moom mooy procédure code des marchés publics.
Di féliciter Jean Michel, di ko encourager, jeune PDG laf cat, xale bu diñ. Su ma ñëwaatee ci lim ko tontu, c'est faux, totalement faux, nangam bu tëddee na nelaw. Cheikh Diba leeraloon na. Kon Thierno Alassane dafa bëgg lu leer wala da doon leerlu? Dafa am nag lu lëndëmoon ci ak boppam, mu doon leerlu, te Cheikh Diba leeral na. Gone gi le tubaarkàlla, Yàlla nga màgg ba nekk mag ci penc mi, xale bu am ñam, def réplique bu saf, bu soft. Déglu naa débat ba mu jeex ci live fam bi mu koy def, indi ci éclaircissement yoo xam ne loo xam ne moom ba ñuy ñëw sax ñoom fekk président Diomaye nekkagul président. Donc kon Thierno Alassane dafa namm ko waxtaanee nelam bi. Amoo droit di ma laaj. Tu as pris ton temps de parole, laisse-moi terminer, mon frère. Tu es d'accord? Ok. Mu xanaa kontaan nga ci man. Donc Thierno dafa neex. Xam nga ndeyaa, boo nekkee ci pénc nga dem ba sa xorom xaw a wàññeeku, wala nga bëgg tout le temps ñu titre la à la une la réew mi wax, Observateur wax, keneen wax, keneen wax, da ngay xam ne ni ndeyaa mi waxoon na nangam wala Ousmane Sonko wax na nangam, nga bëgg a ëbbati wax ja, coppati ca, indi ci, yokk ci xam-xam wala nga yokk ci lu la leerut. Te ndeyaa lii dafa leer. Man je suis en face avec Cheikh Diba ak jeune bi, comment il s'appelle encore, Jean Michel seen caali séeréer bu rafet kaar laf cat. Ñii ñu ngi ci yoon, ñu ngi ci jub, jubbal, jubbanti ak éclaircissement. Fii amatul lenn benn dossier wala benn mbir bu ñuy def si tiroir, amatul ndeya, en toute sincérité. Wallaay lëg luñ ko bañ bañ nañ ko nangul noppam ak mën a dawam. Te macha Allah, comme président Ousmane Sonko moo yaatal naam, loolu ñëwul ci sujet bi te conseil des ministres léegi mu élargir teg mbir mi, amatul kii ñoo bokk parti wala lii ni nañ suturaal kii wala nañ defee nii la leer, amatul. Transparent lañ woote. Dafa fi ne ni loo xamante ni buñ ko waxee ci tubaab, Assane dégg luñ ko waxee ci tubaab, dañ ko waxaat ci penc mi, traduire ko en wolof. Ku ci war a wax lu ñëw ci penc bi, ku ne dañ koy waxtaanee. Amatul sujet tabou, amul nëbb. Donc Thierno dafa daanu, dafa nekk këlëb, dafa xalagu, na dem rootiwaat. Kenn terewul nga critique, kenn terewul nga laajte, kenn terewul nga wax, kenn terewul kenn argumenté lenn. Kenn ku ci nekk libre nga wax li la saf.
Teg say preuve, indi say justification. Buñ la war a demander, ñu demander la. Buñ amee kàddu yu nangu, am na fu mu d'accord, Jean Michel am na fu mu d'accord ak moom, am na fu mu d'accord ak moom. Kon Thierno daanu na, na dem toog te xam ne dafa dugg âge, mag la, na toog sant Yàlla lal der gi.
Voilà, merci beaucoup Bambi. Ba excusez-moi, Oustaz Souleymane Diaw, naka nga gisee ki nga xam ne rek moom mooy Thierno Alassane Sall, li mu wax ci gestion bi ci diggante ASER ak AEE Power, que ne daal gestion bi am na ay manquements? Jean Michel na ko kat li nga wax nag amul, respecté nañ li nga xam moom mooy code des marchés publics.
Waaw, xam nga Ndeya, réew moom bu ñu bëggee mu avancer, foog liberté am, foog ñu bàyyi nit ñi li ñu gis te bëgg koo wax, ñu bàyyi leen ñu wax ko. Assane, Thierno Alassane, ku ne xam c'est un grand monsieur, politicien la, te politique bi nga xam ni doon na ko, bi nga koy def, mi ngi koy teg ci xam-xam. Nit tam lu mën a xewit da nga koy nangul xam-xamam. Am na régime bi fi jaaroon, liggéeyandoo na ak ñoom, amoon na ci taxawaay boo xam ni amoon na ko ca. Xëy na ñëw na ak ñii bokkut ak ñoom gis-gis, parce que nag pouvoir bi, ñoom pouvoir bi, il faut que ñu accepter opposant am. Dañuy nangu, il faut que ñuy nangu gars yi di wax Assane biir ñoom wax gi gars yi di wax ci ñoom. Li Jean Michel def ak kon d'accord naa ci, xam nga mooy la Assane génn naa nga tuumaal ma ci dara, man nga tuumaal, du ma fi nekk sax di tontu bu ma neexee, waaye ñoom Pastef wala régime bi laay wax boobu bi nga xam ne moo fi ne ak lu ñu leen mën a tuumaal ci gestion ci wàllu marché, attaque bi nga xam ne Thierno Alassane def na ko. Lii tontu Jean Michel donteel wax na ni c'est totalement faux, d'accord ci li Thierno Alassane wax. Après nag moom na jëf loo xamante ni mooy weddi waxu Thierno Alassane. Ba yaa ngi may dégg, na jëf loo xam ni mooy weddi li nga xam ni Thierno Alassane accusé na ko, parce que Thierno Alassane def na point de presse. Bi mu defee point de presse, wax na ay gis-gisam, wax na ay bëgg-bëggam, wax na li mu gis moom ni gars yi doxalee dara baaxu ci ni ñuy wax ay bagaasam. Jean Michel bu mu nee jaru ko, pour man jaru ko sax muy def point de presse, parce que ñoom Def ak kay baax na, live baax na, mën a def live, jaru sax point de presse, na def live fu mu wala fu mu mën a waxee.
Wax na Jean Michel def na live.
Mais l'essentiel, waaw, li am solo xam nga mooy la Waaw, moom laa la li am solo nag mooy li Thierno wax.
Foofu may wax ci la ko tontoo.
Ñun Sénégalais yii nañu fexe ba loolu bu mu am, bu ñu ko gis tuuma gi mu ko accusé. Moom Jean Michel laay waxal, moom Jean Michel ministre la, na fexe ba loolu ñu ko tuumaal moom bu ñu ko gis ca loolu. Ni ko Thierno waxee, fii ak ay fan ñun ñu ngi yor suñu bët di xool, nañu fexe ba li Thierno wax bañ a doon dëgg. Mais bu fekkente ne li Thierno wax nag day doon dëgg rek, dama ni su fekkente ni xam nga maa ngi yow ci yam.
Voilà. Modou, xaaral nga kii ko.
Ah Non, attention, Modou, def leen ndànk. Lii tax ma ni lii tax ma ni waaw Lii tax ma ni kon ñun il faut ñu nangu opposant am.
Bàyyi après Modou dina ci indi ay leeral.
Dañuy nangu, waaw, xam nga ñëw baam bi yow tam dañuy bàyyi ma rek, dañuy nangu ni opposant foog mu am.
Voilà.
Thierno Alassane du seer yi mu yëgati ba teg ko taawal di wax ni noonu la marché bi demee laa wax moom. Jean Michel génn na wax ni loolu demewul noonu. Laa ni Jean Michel mi na fexe ba loolu mu wax moom, non seulement wax na ko ci làmmiñam, mais nañ ko gis ci jëfam, ci liggéeyam. Loolooy tontu bi.
Diana Tàkk, merci beaucoup. Voilà. Ok, merci beaucoup Bambi.
Man daal La laaj awoon sax na Ndeya lu ma ci doon wax, macha Allah ci.
merci. Am na solo bu baax a baax. Baye, waaw, Baye Assane, yow it. Modou Diouf, naka nga gisee Thierno Alassane Sall li mu àddu ak accusation yi nga xam ne def na ko ci entreprise AEE Power ak ASER? Ki nga xam ne mooy Jean Michel nee na ko kat li nga wax ne nekkul lu am, ndax respecté nañ lépp lépp loo xam ne procédure la ci code des marchés publics bi.
Waaw, mbiru ASER day bu fekkee ne film la, léegi ñu àgg cokki fin bi. Waaw, léegi film bi jeex dëgg, léegi film bi jeex.
Kon alhamdulilah.
Ndax boo xoolee film bi mu commencé dafa yàgg di am ay rebondissement à chaque instant. Ñu fàttali ne film bi muy soog a démarré, dañu ne bërit ñu ne Jean Michel Sène dafa jox benn marché ay société bu nekkoon Sénégal bu doon liggéey société Espagne, mu nangu ko ci société Sénégal bi, jox ko société espagnole bi. Gars yi coow, gars yi xam ne demeewul noonu, ndeke marché bi joxe nañ ko sax balaa Diomaye di nekk président. Muy benn.
Ñun ñu dem ci deuxième kii bi, ñu ne Abass Fall lañ ko cee jox 5 milliards.
5 milliards.
Moo tax ñu jël marché bi ci tubaab sénégalais yi, jox ko ci Espagnol yi.
Espagne.
Ñu dem, ñu demati ba ci kanam, ñu ca jàppoon, ñu génn, ñu ne ah, Abbas, ñu ngi lay jéggalu, Abbas nag nekkee ku baax la, nangam nangam. Bàyyi dañu demee da. Léegi nag Thierno ci la yenoo dossier bi, moom Thierno yenoo dossier bi. Thierno yónni woon na dossier ONAS bi, yéen wax na dossier bi. Thierno moom fi mu toll yaakaar naa day xool ci nguur gi lu wadd rek mu for. Léegi nag waxaar ma ñëw, waxaar ma ñëw. Non, il est d'accord, il est non, bien sûr, man d'accord ma, man bañu ma, non, Thierno li muy def nii, non, man mënu ma ko bañ, wax dëgg.
Wallaay dëgg-dëgg yegg.
Mais nag quand même boo mu bàyyi ma jeexal rek dinaa xam ne mu jël mbir mi. Léegi nag mbir mi nii, mbiru ASER bii nii, moom Thierno bu fekkee li muy wax wóolu na ko, na toog ak xale bi ñu débattre, parce que xale bi woo na ko débat ba sonn. Man vraiment je comprends pas, xale bi woo na ko débat ba sonn. Thierno na ñëw mu toog moom ñu xam. Léegi nag tax ma ne la ñu ngi ci cooki fin bi. Léegi nag dañoo ñëw na fi mu toll nii waxatuñ ci marché bi, waxatuñu ci li tax AOP Espagne EPC def yor marché bi, waxatuñ ci xaalis bi génn. Ña nga dem ca assurance baag ki am entrepreneur bi, fa la Thierno mujjee nii. Maanaam andi ay termes ci wàllum assuré ni ñu war a assurer marché balaa ñoo war a décaisser, foofu la dugal débat bi. C'est très technique, c'est très technique. Mais quand même démb Jean Michel malgré nekku fi, génn andi ay leeral. Moo tax ma ne léegi match bi jeex. Léegi nag match bi bu jeexee dañuy tijji saison 2, waaw wala déet? Ndax saison 2 bi aussi Thierno moom mooy doon acteur principal bi. Ndax moom Thierno, Jean Michel daf ñu wax luñ mës a xam ci moom. Waaw, xam nga nag puzzle bi moom boo jëlee fii li ñu naan puzzle la, puzzle maanaam ay affaires yooyu dajale la ba mu jël forme. Puzzle bi Jean Michel li mu ci wax dafa tax ñu bari gindeeku ci lu bari. Ndax Farba dafa sànni woon ab doj, ñun xamuñu Farba ak ala Thierno Alassane doo nga xamoon. Ñuy xaar Thierno tontu ko, Thierno du ko tontu. Ndax Farba dafa taxaw mun na Thierno Alassane Sall, ministre de l'énergie, moom xam na, man xam naa. Waa ànd nañu, mu jël xaalis, ma jël xaalis, mais kenn xamul woon. Fa la ci am. Jean Michel nañu Thierno Alassane Sall bi mu nekkee ministre de l'énergie, marché bu mel nii mbirum électrification rurale daf ci am marché boo xam ne bu nekkee marché bi 100 milliards moo koy defar, génn nañu 40 milliards ba xaalis ba génn na. Xaalis bi nañ def ba génnee ko, ASER dafa leen waxoon ne il faut ñu teg lii ak lii ak lii pour xaalis ba génn. Farba Ngom jóge fa mu ne ñëw biir ASER, ñu tëb règle yi ba xaalis génn. Waa léegi Farba Ngom lu ko dugal biir ASER ba xaalis boobu génn, xaalis boobu génn dafa bokk ak xaalis bi Farba di wax naan mu ànd nañu mu jël ma jël ci marché boobu Farba diligenté woon la, waaw wala déet? Loolu moo war a doon deuxième saison bi. Te boobaa Thierno il faut mu expliquer Te marché bi li ci doy waar mooy marché boo xam ne génne nañu 40 % xaalis bi ba joxe ko te exécuté wuñu 10 % marché bi.
moo war a tontu.
Ah, loolu problème la sax, loolu problème la, loolu bu mag mooy deuxième saison bi. Pour man nag léegi mbiru ASER bi boo xoolee li mu mujjee wax moom Thierno, daanaka attaqué wul sax Jean Michel, dafa jéggi Jean Michel dem ca ministre des finances pour lui demander ñu annuler marché bi. Yow marché boo xam ne commencé nañ ko ba commencé ko exécuter, ni ñu koy annuler ti? Commencé nañu électrifier, mënatuñ ko annuler. Léegi am na beneen fait bu mu souligner, moo tax suñu presse bi wax dëgg fa yàlla nañuy góorgóorlu ci xibaar yi bu baax. Beneen fait bu Jean Michel souligner, xam nañu semaine bi dañu naan police espagnole tijji na ab enquête ci mbir mi. Waaw, yëguñ li xew, porté nañ plainte ndax xamuñ sax.
Yëguñ li xew.
Voilà, xam nga loolu beneen problème.
Kan moo def li ni mel.
Léegi mbir mi daal li ci am mooy, mbir mi am mooy man sama xel fu mu dem mooy waa ji yor AOP Sénégal, kooku noonu pour man moo nekk derrière tout ça. Moom mi nga xam ne dafa ñàkk ñànki. Moom moo nekk derrière tout ça. Te moom li ko xañ du Jean Michel moo ko xañ. Xam kan moo ko xañ?
Kan moo ko xañ?
AOP Espagne moo ko xañ. Xam nga tax mu xañ ko?
Lu tax mu xañ?
Dafa surfacturé. Dafa jël ñetti facture bu impôt domaine, bu ARCOP ak bu ñetti facture yu mu déposé yoo xam ne yëpp surfacturation la.
Sonac wala?
Non, Sénac mooy compagnie assurance bi la.
Ok, agrément.
ARCOP dama fàtte jàpp yëpp, xam nga wax bi. Ñetti facture yu mu déposé yoo xam ne AOP Sénégal dañoo jàpp ne dafa surfacturé lu toll ci 15 milliards, ndax poteau courant yi jar 600 000 Nga facturé ko 1 million 600 wala 1 million 700. Loolu bu ñu ko dajalee, dafa surfacturé 15 milliards. Léegi 15 milliards yooyu mu surfacturé, ndax moom bi mu yónnee facture yi AOP Espagne, ñooñu dañoo demandé ARCOP, demandé yaakaar naa des impôts et domaine, am na beneen compagnie bu ñu demandé, damay fàtte. Ñooñu wax leen ne facture yi existé wul. Léegi mu ne ko: yow, comme yaa ma teewaloon Sénégal pour di ma liggéeyal te da nga maa bëgg a arnaquer, génnal ci samay mbir. Loolu moo nekk seen problème ñaar. Waaye ñoom ñaar seen problème boobu, est-ce que état Sénégal war na ci dugg?
Ah vraiment, yoonu nekk.
Xam nga nag Thierno, pour man vraiment na opposé wu, oustaz, d'accord nañu na opposé wu, mais Thierno mënul tëb état bu opposition bi, mënul ñëw nekk leader de l'opposition te mënul am 1 %. Loolu mënul nekk, wax dëgg fa Yàlla, mënul nekk leader de l'opposition te amul 1 %. Jamono bi leader de l'opposition, le chef de l'opposition, Amadou Ba la. Mi nga opposé wu, opposé wul, xamuñ ci dara, ndax moo génn deuxième ci présidentielle. Moom Thierno mii, ñi nekk ca ndax ba ca la bokk. Am na droit nag, non, am na droit opposé wu, mais xam nga mbir mi nii, su bëggee dimbale Sénégalais yi, moom bu nekkee mu ngi ci dëgg, na toog ak Jean Michel ñu débat. Ndax woo na ko ci guddi, woo ko ci bëccëg, woo ko ci ngoon, woo ko ci heure bu ne. Ñu ne Jean Michel tollawul ak moom grade politique, lii du politique. Waaw, ñu ne bokkuñu niveau politique, lii du niveau. Lii mbiru deniers publics la, mbiru xaalis la. Ki ngay jiiñ ne marché bi dafa am nangam, mu nga ji kooku ne la kaay ñu wax, nga andi say kii, mu ne ko bu la neexee ma yónnee la document yi balaa ñoo daje, après ñu soog a ñëw daje. Waaye oustaz, loolu de ku la ko wax dama ngeen war a ñëw daje nag. Wax leen Thierno nag mu bàyyi li muy def nag. Voilà, vraiment wëndeelu wëndeelu bi vraiment.
Di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne xalaat yi am na solo lool lool lool, macha Allah. Di kàddu gaa ngi noonu, ma joxaat leen dig daje ndiki vendredi prochain, incha Allah.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, Ndeya, di amati mbégte rek saa su ne ci doxal bi ngay doxal. Ne naal émission bi caf ko bi bu xorom si neexee yow la, tubaarikàlla, bu xorom safee yow la, dañ la koy nangul.